Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala mii nga xam ne moo wàcce alquran def ko muy ab niitukaay fu ab jullit mën a jëm, su jëlee lislaam teg ko ci kanamam, alquran teg ko ci kanamam, mooy raw leer gi muy niitoo bu doxee ba jant bi so. Waaye mooy téere bi nga xam ne gannaaw bu mu wonee jullit bi yoon bi mu leer ci moom nañ, moo cay narganit ku ca nekkoon, ku newoon ci yoon moo nekk jëkk te xamee ko noonu. Yal nañu ci Yàlla boole. Gannaaw bu nu sant Yàlla moomu, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne nit ñi miin nañ ko lool ci seenu jaamu Yàlla, waaye nit ku ñuul danay wax ne nit ki lu miin xel na ca bëgg koo yab, te lu nit xas yab jariñu ca dootu yomb ci moom. Bokk yi, njàpp mi nga xam ne moom la ñuy def di ko waajale julli wala jàng alquran, bu mu tuddee julli tuddaale naa julleek néew wala julli yi mel na moom, julli rek. Njàpp moomu miin nañ ko lool di ci jaaraka jaaraat, waaye la ca lëdëbu ci ay ngëneel ku ko xam duutu tàggoo ak moom, te lu yomb la. Suñu boroom mi ngi ñuy wax ci alquran ne: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaati, su ngeen jógee ci ay nelaw wala amuleen oon am njàpp te ngeen bëgg a julli, nii lañuy jàppe. Moom mi ngi tàmbale ci di lim yi ñuy jàngal naan mooy ay farata ci njàpp mi: faasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Am na ñeneen ñu jàng famsaxu bi ruusikum wa arjulikum, di wax lii tax nit war a jàpp ak lii tax nit war a sangu. Waaye sangu moom ca tudd lay tax nit mën caa julli mooy mu jàpp boole ca. Su ngeen amut ndox nag, faxsil, boo ko déggee ndox ngay yor, ca lay waxe ba ne fa in lam tajidu maan fa tayammamu. Su ngeen amul ndox moom yi nag, bala ngeen a julli ci wala ngeen di jàng alquran wala ngeen di tawaafi, tiim leen. Tiim saidun tayyib moo koy def, pàkk bu set, suuf su dara raxut ak xeeti suuf yi. Njàpp moomu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu Yàlla bi dig jullit. Bokk yi nag, bataaxal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko dégg buy wax ca ngay bokk. Waaye boo dee jullit nag, dalay beral loxo. Jullit moo nangoo bokk ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Su jógee ba jàpp, jàpp tax koo jóg, bu wutee ndox mu mel na mu war a mel, mu tàmbalee ca yoxo ya, gallax ndiku, sarax ndiku, féeru. Nee na saa bu sëlmoo, bépp rëcc-rëcc bu ay gët defoon, bu ko teewloo, Yàlla mën na ko caa musal. Na muy sete wicc, noonu la ko suñu borom bi setale ci lu ay gët xooloon te mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca, waaye fàtte na ko tuub. Loolu jàppandi la ba ba muy tuub, tuubee mu set wicc, tàggoo ko moom ba faw.
Waaye bu tàmbalee raxas ay yoxoom ji ñuy jiital sax, lépp lu ay loxo defoon ci rëcc-rëcc, Yàlla mën na caa setal yoxo ya bam set wicc. Moo tax ñi nga xam ne dañuy signé léeg-léeg luy dugal nit wala luy génne nit, war nañoo dëkk ak njàpp, war nañoo dëkk ak njàpp bu baax, rawatina ñi nga xam ne dañuy xool ay dossier ba war loxo war a jóg bind téye leen wala bàyyi leen. Ñooñu moom xawma ku wut a taxaw njàpp, waaye ñoom waruñ caa bokk bu ñu xamee njàpp tamit jël. Mu dellu wax ne ku jàpp julli na ko wóor ne bu ko yëgee ak bu ko yëgul, Yàlla ubbil na ko buntum njëggal bu yaatu li fee ma nga jàpp ba muy julli beneen waxtu. Su ca boolee tuub nag waxaale wuñ ko. Moo tax mu wax ne cër yi nga xam ne mooy tudd cëri njàpp, su ngeen koy def na ngeen ci jublu jàpp, ndax léeg-léeg nit liggéey ba wàcc def lu mel ne ki jàpp rek def te fekk amu ci pas-pasu jàpp, lu may daal la ko taxoon ba muy liggéey dong la bëgg a tàggoon. Ndax ki jàpp li ki jàpp dafay def, dana raxas ay yoxoom, dana galaxndiku, dana sëlmu, raxas ay yoxoom, raxas tànkam, masaa boppam. La ko wuutaleeg njàpp nag mooy jàpp moom daa am lu muy waajal, moo ko cay jublu, fas ca yéene joxe ak jàmm Yàlla. Nee na ku fanaanoo am jàpp ba muy tëdd, bu nelawee mën naa bañ a xam ba xam ne ko jàpp waaw wala déet, waaye mën na balaa tëdd mu jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii guddi gi di yàgg lépp ci ay minute ak seconde, amul benn seconde buy tàggoog moroom ja di ñëw di doonu seconde di demaat ci ka ca des, te du malaaka du taxaw na suñu borom jéggal na sa jaam bii ndax am jàpp la fanaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne li gën ci li ngeen di def mooy julli, te julli nag na ngeen xam ne